Mbokki jullit yi, bu ñu ne koor, seen xel dem ci nafila. Tey la ñeenteelu guddi, ñu fas yéene julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Fatiha suratul Kafiruna ñetti yoon. Sëriñ bi nee na képp ku ko julli bala nga jug fa nga ko doon jullee, des na la jéggal say bàkkaar yépp te des na la bindal tuyaaba ju toll ni jaamu Yàlla 1000 nit. Képp ku ci bëgg am lu ko leer, na dem yër téere Sëriñ bu Mbàkke boobu di Xuratul Ayni.
Mbokk Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki àdduna wërngal këpp. Xéewal ñëwati na. Yow mi amoon ay jafe-jafe, yow mi am lu la lëñ ci sa àdduna, dawal gaaw seeti Sëriñ Xaadim Njaay. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla may xam-xam la. Xam-xam bi nag bokk na ci seetal nit ba xam ay ajoom, wax ko li nga xam ne moom moo nekk ay jafe-jafeem. Sëriñ Xaadim Njaay seet gi moom mën na ko lool, ba tax na nit ñaa ngi koy wooye fu nekk ci bitim réew ak ci biir réew mi yépp, ñu ngi ko fay woowee ngir yàkkamti ak liggéeyam bu rafet bu sell. Sëriñ Xaadim Njaay listixaar mën na ko lool. Saa soo ko wooyee rek, ci kàttanu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, dina la wax lan mooy sa bëgg-bëgg ak yan sarax nga war a génne ngir mu fànqal la yenn musiba ak lor yi nga xam ne ñu ngi jëm ci yow. Jot ko nag yomb na, jëlal numéro téléphone bi ma jox la ko mbokk: 77 la 064 74 34, 77 064 74 34 wala 76 343 16 20, 76 343 16 20. Serigne Khadim Ndiaye mu nga dëkk ca Mbuur, quartier bañ naan Onkaat. Waaye nag boo ko soxlaa, boo ko wooyee ci numéro yooyu rek, dina la fekk si, incha Allahu rabbi, defal la ñaan yi nga xam ne bëgg nga ko num kawe sa njot. Serigne Khadim Ndiaye ak ngongo soxlaay askan wi rek tax mu jóg, daw leen gaaw dem ci moom.